عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
Maa ngi nuyu ñëpp, di ko jaarale ci sëñ Moustapha, moom mi waral jataay bi, di sàkku ci moom mu jottalil ma sama nuyoo ci képp koo xamante ne ni jokk nga ci Serigne Touba ci deret, sans exception. Mas naa ko wax benn kilifa, ma ne ko yéen ak ñun, yéen da ngeen daje ci Sëñ Touba ci deret, ñun ñu tàbbi ci moom ci wasila ak ci bëgg ak ci topp. Mais yéen Yàlla moo dogal ngeen bokk ak moom. Kon loolu cër la, subhaanahu wa taala moo koy def, Yàlla mooy cërale. Ma am cant gu bëri gu rëy bi ma sëñ Moustapha waxee ma ñëw, te mu jagaleel ma, cërale ma li ñuy wax invité d'honneur. Cër la. Man nag ci xëy na ñi ma xamul, Samba Awa présenté na ko, maa ngi tudd Amath Niang, di docteur en pharmacie. C'est vrai, Yàlla moo ma nattoo ma jiite Ordre national des pharmaciens du Sénégal. Waaye loolu lépp amul solo. Li am solo mooy yëg-yëg bi ñu bokk mu jëm ci Sëñ Touba. Serigne Touba est un intellectuel confirmé. Serigne Touba a produit production littéraire boo xam ne dafa défier àdduna. Nit ku mës a bind loolu amul ci àdduna. Nit ku mës a am vision ci lépp lu jëm ci doomu aadama mu am ko ko bind. Ñu ne fan la dëkk? Ñu ne Sénégal. Ñu ne kan la? Ñu ne nit ku ñuul la. Je pense que teraanga mënta weesu ñun ñu bañ a dëkk ak noppi di sant Serigne Touba. Serigne Touba a le mérite de toute une reconnaissance. C'est-à-dire que nit dinaa ci ñëw et dama bëgg vraiment ñun aussi, maa ngi ciy jéggalu ci mbokku talibé yi ci baatu jaam Abdullah. Baat boobu dafa mel ni dañ koy xaw a cofantal, te ci baat boobu la Serigne Touba yéege, baatu Abdullah. Li mu mës a revendiquer dans sa vie ñaar la: Abdullah ak Xaadimu Rasul. Ñaar yi la Serigne Touba mës a revendiquer dans sa vie. Alxuraan ba mu mat, ci baat bii ci la yonent yépp yéege, baatu Abdullah, baatu Abdu. Kon bu ñu noppi di wax ni Serigne Touba Abdullahi la, moom ci boppam dani yaqulu Abdullahi. Ñu ne mooy kan? Mu ne wa huwa Ahmadu xadimu man sumatahu Muhammadu. Mu ne nuzuriya kaw ni abdan. Mu ne moom mooy jaamub kan? Zil harsh wahdahu xadiman li xayri xalqi wa huwa nazirun. Yàlla wàccee alquran ne subhaana alladi asra bi abdihi laylan min almasjidi alxarami ila almasjidi al aqsa alladi barakna xawlahu. Yàlla waxaat ci suratul kahf alhamdulillahi alladi anzala ala abdihi kitaaban. Yàlla waxaat ci alquran ne tabaraka alladi nazala alfurqana ala abdihi. Baat bi ci la yonent yépp yéege. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na tur bi ma gën a neex ci samay tur ñu di ma ko tudde mooy Abdullah.
Kon man Samba bi may présenté dafa ni docteur Amath Niang. Serigne Touba ni moom inni Abdullahi wa xadimu rasul. Kon moom moo njëkk a présenté boppam. Yaqulu, mu ne kan moo wax? Mu ne Abdullahi, jaamub Yàlla bi. Yàlla mu ne in kullu man fi samawati wal ard illa aati rahmani abda. Baatu jaam. Nañu visité mbindum Serigne Touba, nañuy dellu ci mbindam. Mbindam boo dem amul xasida mën naa défier ku bëgg. Doo jàng xasiday Serigne Touba ba jeexal ko te doo ci gis mu dëggal baatu jaamu Yàlla la. Kim gën a bëgg ci àddunaam, ci dundam, ci lépp mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Dafa ne ana basharun mislukum yuuxa ilayya annama ilahukum ilahun wahidun wa man kaana yarju liqaa rabbihi falyaxmal amalan saaliq wala yushrik bi ibadati rabbihi ahadan. Baatu shirk boo jàngee Mawaahibu, Serigne Touba ne yaa man taala, yaa man taala an shurakaa i, aka ngaa kawe ñu di la bokkaale. Kon murit bi li jiitu ci moom mooy tawhid. À travers Serigne Touba suñu tawhid dafa war a gën a yaatu. Ku jàng Serigne Touba topp ko ci histoire am te jànge woo ci ne Yàlla kenn la, Serigne Touba jàngalu na ne Yàlla kenn la, am nga problème ci dégg-dégg Serigne Touba. Bika alayka wa raditu anka amri muhajiran ilayka. Ah, mbindam leer na. Xam nga Serigne Touba damay wax ni ne billaahi bu binduloon kuy naqaree la Yàlla. Dana mel ni ne yonent Yàlla Isa ak subhanahu wa taala a anta qulta linnaasi ittaxizuni wa ummiya ilahayni min dunillah. Mais dafa bind, c'est une production littéraire. Boo dee intellectuel da ngay topp mbind mi. Kii di bind lan lay wax, kii di bind kan lay joxoñ? Serigne Touba Yàlla lay joxoñ, moo ko tax a élevé. Maintenant nag ñu war a nangu may gi ko Yàlla may, parce que yonent yi waxaalat lahum rasuluhum nahnu basharun mislukum walakin allahu yamunu ala ma yasha min ibadihi. Ah, Yàlla nag may na ko moom, tànn na ko, yëkkati na ko, may na ko loo xam ne ñëpp teg nañ ci seen bët. Kon ñun ñu war a inspiré ci Serigne Touba wéetal Yàlla, ñu war a inspiré ci Serigne Touba defar suñu société. Il est important parce que dafa am ay nit ñuy jóg di wax. Ñun dañu jàppe suñu bopp soldaaru Serigne Touba ci suñu xam-xam, ci suñu dox, parce que dafa am ñoo xamante ne nii dañoo bokk ak ñoom diine ji. Serigne Touba waxu fi lil Mustafa nawaytuma yujaddidu sunnatahul ghara wa inni Ahmadu. Lil Mustafa la wax. Lii ñi jàng arab yëpp xam nañ xuróofu lan la. Lii kan la ñeel moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Man de maa ngi koy seede, kenn mënuma détourner ci cofeel bi ma am ci moom. Dama koy dund ci suma biir, du lu may feeñal nag, parce que man la concerné. Mooy bi Yàlla yonenti wazkur rabbaka fi nafsika, man ci loolu lay dund Serigne Touba. Je me fais l'effort di jéem a xam li mu bind mooy lan, fi mu joxoñ mooy lan, lan mooy xidmatul xadimu rasul, lan mooy liggéey yub Serigne Touba, mooy yeesal sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nous sommes dans une société qui est en déperdition. Ñu ngi dem ba l'Occident, ñu ngi jéem a infiltrer suñuy population, di ñu imposer des pratiques yu contraires à notre religion. Ñu war a am ay leaders yu war a mën a porter loolu.
Te inspiré ci Serigne Touba bokk na ci lii tax loolee nga am argument yu ko layal. Képp kuy taalibe Serigne Touba da nga gën a góore, da nga gën a nekk góor, parce que jàngalewul lu dul lii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu nekk ci société boo xam mu ngi yàqu, on nous parle de l'homosexualité. Soo demee ci alxuraan, yonent yàlla Lóot tudd na ko 27 yoon, 27 fois ayat bi ci gën a nekk indication mooy wa lootan iz qaala li qawmihi ataxtoona faaxishatan ma sabahakum biha min ahadin min alalamina innakum la taxtoona alrijala shahwa min dooni nisaai. Ña ngay assoupir seeni besoin ci ay jigéen wala ay góor ni ñoom lañ koy def, bàyyi fi jigéen ñi dem ci góor ñi. Foofu la société bi toll. Nit ñaa ngi jóg di attaquer, di saaga. Ça ne fait pas partie de notre valeur. Sëñ Touba jàngalewul loolu. Sëñ Touba est un homme généreux. Bu amee ku tabee ni Serigne Touba, en tout cas du ma ne amul, mais li ma gis mu jàngale ko di jàngal ki doon def conférence bi léegi wax na ko, ij'al rujuu yi ki dem ba ni ne yow sag dellu si na nekk taxey askan, bu ko neexoon mu ne na nekk taxey sama njaboot. C'est une marque de générosité. Donc donn na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin qul uxiya ilayya. Dañ cee war a teg loolu. Li may jeexalee daf ma yitteel parce que dafa am ñu jóg di attaqué te li ñuy wax amuñ ci argument. Serigne Touba ku ko yab nit ku sàggan ngay jaar yabe ko, mais deful lu ñu ko yabe, bindu ko, parce que en 1927 ak léegi ça fait 97 ans, 3 ans moo ci des ñu dugg ci siècle xarnu Serigne Touba. Des intellectuels arabes dem nañu creuser les écrits de Serigne Touba, jéem a xool le style grammatical, est-ce que arabe bi jaar na yoon, est-ce que li muy wax méngoo na ak alxuraan, mais doo ci gis walaw kaana min indi gayrillahi la wajadu fi ixtilafan kasira. Yàlla nee na alxuraan bu jógewul woon ci man ngeen gis ci ay wute. Sëñ Touba billahi c'est un inspiré, dañu ko war a delloo gëdd gi ko yàlla defal. Loolu mooy dëgg, parce que générosité mënul weesu loolu. Ñaanal, sacrifié wu lépp sababu haybati ya. Seetal loolu, kan mooy jóg di engagé wu la responsabilité ramu man za alladi yashfahu indahu illa bi iznihi. Kan nga jël la responsabilité li akuna shafian lil xaw kii? Pourquoi ay nit di jóg way sëñ bi? Arrogance, ignorance, jàngoo xamoo, jàngoo alxuraan, jàngoo mbindum sëñ Touba, xamoo ci moom dara. Dama dégg sëñ Touba layal na boppam. Li may jeexalee mooy suma relation ak sëñ Moustapha. Maa ngi gërëm sëñ Moustapha Abdoul Wadoud, suñu wël sama wërale la, parce que man nag ñu ma yàlla booleel ñëpp fii ñu bari dafa am problème. Allo, ñëwul de. Ñi ma yàlla booleel ñu bari ñëw na, ñëw na. Li ma yàlla booleel ñu bari, wax dëgg yàlla, moom mii suñu jaxasoo ci alxuraan la jaare. Man dama bëgg di waxtaan ci alxuraan parce que mooy téere bi defar àdduna. Yonent bi dafa jël responsabilité ne inni rasulullahi ilaykum jamian, man maa yonent bi ñu yónnee ci yéen. Et le Vatican dem nañu ba reconnaître que l'islam est la religion suprême dominante, moom moo dominé ci àdduna. Xanaa kon la yonent bi waxoon ñëw na ne l'islam dana féete ñëpp kaw. Kon sëñ Moustapha mi loolu moo ñu boole, mais muy ku baax, wax dëgg yàlla, En tout cas man loolu la ma woon. Depuis ci suba laa fi waroon a ñëw, mu ne ma bu ma sañoon nga fekkee cérémonie. Nañu leen Sëñ Tuubaa feeñal na boppam ba pare, mais nañ leen ko gën a feeñal ci mbindam. Ki bind bokkut ak lu ñuy nettali. Sëñ Tuubaa daa waajal boppam, dafa bind bàyyi. C'est une lourde responsabilité. Nee nañ ku bind, les paroles s'envolent et les écrits restent. Maanaam kaddu day naaw, mais mbind dafiy des. Maa ngi remercier maître Guèye, maa ngi ziare ñëpp, di remercier mon frère Samba Awo. Ñun dañoo am li dàq ci àdduna muy alxuraan, mais nag bu ñu nekkee ay intellectuel am complexe di ko wax. Y a des intellectuels, boo waxee alxuraan ñu ne oh. Et am na ñu fulla ni Descartes wax na, Platon wax na, diw wax na. Ñun amuñu sañ-sañ ni Serigne Touba nee na. Loolu moo fi ne. Kon maa ngi ziare ñëpp, ci ziare sëñ Moustapha, di remercier mon frère Modou Sarr, moom la àndal, di remercier la délégation du maire. C'est vrai, boo ñëwee ci dëkk aussi, ba nuyoo, da ngeen nuyoo kilifa dëkk bi. Ñoo ngi leen di ziare, ngeen jottali ma su ma nuyoo moom, c'est mon frère. Lii mooy àdduna. Maa ngi ziare ñëpp. Lu ci jub ñu sante ko Yàlla, lu ci dang ñu xam ne suñu cofeel ak suñu yéene weesu na loolu. Di sàkku nag sëñ Moustapha mu jubóole ma ak sëñ Mourtala. Man xaw ma nu mu demee, mais war naa jeex man ak yow li. Ba leen di ziare, di leen balu wax, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.